Gris 2 ñu koy wax Gamaaji. Ah, ama neex, lan moo waral tey sa déplacement ñëw fii kër Gris 2?
Waaw, avant tout sant Yàlla, moom suñu poulain la quoi.
Waaw.
Kon bu amee combat, lu lépp lu ñu jàppoon dañ ko war a bàyyi ñëw taxawal ko.
Dëgg la.
Ndax fii ku nekk rek yaay sa trésor morom.
Waaw.
Ñoo bokk écurie, si nun la nekk.
Waaw.
Mu doon boy bu baax, ku baax, ku yaru.
Waaw. Ah.
Donc nag tey am na bés. Lu ñu man mooy ñëw entraîné na ñëw taxaw gunge ko quoi.
Ah.
Ba Yàlla suturaal ko may ko ndam quoi.
Gunge ko. Muy bëre ak mbër moo xam ne ku tudd amul frein.
Aha.
Lan ngay wax Gris 2 tey, lan nga koy wax?
Mu freiné ko rek.
Waaw.
Da ngay amul frein. Da ngay freiné rek mu taxaw.
Waaw. Da koy freiné rek.
Waaw, naa ko jox kele yi.
Amul leneen.
Mu freiné ko rek mu jiyee tak.
Mais ama neex, damaa gis sa yaram daa tàng, ngay nga tuus bu neex.
Waaw. Waaw, mais Waaw, mais xam nga ñun Tëngéej lañ am.
Sa yaram lu mu tàng lan la? Waaw. Waaw.
Tey bu ñëwee si regroupement Gris 2, rawatina waa Tëngéej taxaw.
Ah. Waaw.
Fans yi ñëpp taxaw, c'est normal nga wane wu sa bopp, jaay sa bopp tuuti, bëggal leen quoi, loolu rek la moo nu si jublu quoi.
Dëgg la. Ah. Loolu rek la. Xanaa da ngaa la ma tooyalaat sa ngemb.
Waaw, dama ko namm nag, namm naa ko waaw.
Mais nga freiné fi Boy Bawol, freiné fi Bébé Diène, kan nga bëgg a freiné waat?
Instant bi daal bu ma amee Lac de Guiers baax na, bu ma amee Zarko baax na, ku ma si am daal baax na, Ada Fass ku ma si am baax na,
Waaw. Waaw. Lac de Guiers 2, Zarko, Ada Fass, moo si am baax na.
ku ma si am baax na waaw.
Bañoo kenn.
Non.
Li nga toogoon ay at bëre woo, bëggatoo ko de.
Non, ñaanuma Yàlla loolu sax.
Loolu ñaanatoo ko Yàlla.
Déedéet, man kay moo chaque 3 mois wala chaque 5 mois mu bëre.
Ah. Ah.
Ah.
Mais yëg nga coow li am temps yi ci làmb. Reug Reug di laaj Modou Lo, Franc di laaj Reug Reug. Boy Niang ne du bëre ak ki nga xam ne mooy Reug Reug ak Siteu. Loolu yow na ban jàngat nga ci def?
Boy Niang na ma ñëw jël ma may ko revanche.
Waaye ama neex dégg ma de.
Boy Niang moom bu ma jëlu kan lay jël?
Waaw. Xaw ma.
Na ma ñëw jël di dindi tilim tilim bi, gàkk gàkk bi ma ko taxa mu mën a jëlaat yoonam, na ma ñëw jël.
Ah. Na la ñëw jël.
Wallahi bu ñëwee ma may ko chance, amul problème.
Mais yaakaar daanoon.
Munu maa moom ay adversaire lañ. Mënul dem sans man, man mënuma dem sans moom.
Dëgg la. Waaw.
Moom daan naa ko jël boo xamante ne du ko fàtte mukk.
Waaw.
Li man bu doon man damay ñëw dem laaj waa revanche.
Waaw.
Mais ama neex dama ko fi ba.
Dëgg la.
Ndax man tamit man ñàkkuma jom quoi.
Waaw.
Te am naa palmarès bu baax.
Waaw, dëgg la.
Donc nag moom na ñëw ma may ko revanche.
Nga ñëw nga may ko saas.
Waaw, naka waxal ma ko Père Dogal.
Waaw.
Ne ko ama neex nee na nañ Boy Niang ñëw mu may ko revanche.
May ko saas. Mais ama neex, Franc di laaj Reug Reug, loolu ban jàngat nga si def?
Waa xam nga làmb moom ku nekk ak sa jàngat ak ku nekk ak sa gëm-gëm.
Waaw. Waaw.
Peut-être nag rek li tax mu ne du bëre Franc, loolu moom moo ko xam.
Waaw.
Rek moom bëtam gis na leneen lu dul Franc.
Waaw.
Donc nag xëy na loolu moo tax quoi mu ne du bëre moom.
Reug Reug di laaj Modou Lo la, Reug Reug di laaj Modou Lo, loolu lan nga siy wax yow tamit?
Waa jaadu na, làmb la rek, làmb la rek.
Làmb la. Ah.
Instant bi mu ngi cour des grands, làmb la rek, làmb la.
Waaw. Dégol tey daa génn, démb daa génn ne Boy Niang du bëre ak Reug Reug, du bëre ak Boy Sey ak Siteu.
Waa léegi na ma père Boy Niang na ñëw may ko revanche.
Waaw. Am ñëw may ko revanche.
Waaw, père de Gaulle na Boy Niang ñëw may ko revanche. Kon du bëree Reug Reug, du bëree Siteu.
Ah.
Na ñëw mu may ko revanche, ñu bëre maa moom combat bu neex la maa Boy Niang.
Ah. Ko amul du ko daax.
Làmb dax ko si àddina. Man ne ku ma daan dinaa dem laaj ko revanche.
Dëgg la.
Te ñii ma daan ñëpp buñ paree dinaa leen dem laaj revanche.
Victoire bi nga am si Bébé Diène, lan la jural, lan la def si yow?
Non, man moom maa ngi sant Yàlla. Man moom ku ma xam-xam ne man moom.
Waaw. Lan la yokk sa carrière?
Waaw, yokku na sama carrière ndax tamit Bébé Diène ku ko xam mooy champion la, ndaanaan la, du ma ko suufel.
Waaw, dëgg la. Ah.
Mbër kaamil laa daan. Te bu amaatee combat nga xam ne ki ma daan ne mbër la.
Waaw. Ah.
Donc nag li am solo di ko ñaanal jàmm rek, ndax jàmm si la lépp xaj.
Di ko ñaanal jàmm. Mais ama neex, jamono yi nga toog yëpp bëriwul, lan moo ko waraloon ama neex?
Non, aw ma ñàkk combat la, combat la rek.
Lan la, qu'est-ce qu'il y a?
Maa ngi sant Yàlla bi ma Yàlla mayee fekke ak tal, te loolu rek moo jar a ñaan.
Waaw. Dëgg la. Ah.
Di sant samay mbokk ak fukki penc ak ñaar yëpp.
Dëgg la.
Àddina loolu la, nit amul ay mbokkam.
Ah. Dëgg la.
Man daal pare naa, mais booy moom bàyyi naa leen, pare naa si booy.
Waaw. Pare nga si booy yi.
Boy Niang na ñëw may ko revanche moo gën wiri wiri. Waaw, na ñëw,
Modou Lo maye revanche.
na ñëw ma may ko revanche, maa ko wax man ama neex. Boy Niang na ñëw ma may ko revanche.
Waaw.